أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, ñëw ci gaaral boroom xam-xam yi nga xam ne dañu sóobu yoonu tasawuf. Tey nag di sunu jotaayu fukkeel ak benn. Jotaay bi nag bëgg nañ ci leeral benn nuqta bu am solo, te leeraloon nañ ko ci ndorteel li sax, waaye day baax ñu dellusiwaat ci, ndax am na benn mbokk bu baax bu am benn commentaire bu mu def ci silsila bi, donte bokkuñu ay jëmuwaay ci ni ma déggee wax bi, ci gaa yi nga xam ne dañu jaamaarloo wala dañu juuyoo ak niti tasawuf yi ci la bokk. Loolu la ma kàddu gi jox, waaye muy rafetlu silsila bi ak di wane ne dafay jariñ jullit ñépp yi xam yoonu mag ñu baax ña ca salaf ba fii ñu toll tey. Donte nag moom lim ci d'accordul rek mooy dafa mel ne daa am ay jikko yu rafet yu ñuy dajale, naan diw daa baaxoon, daa yaru, daa nangam, daa nangam, ba si yàgg ñu ne lii mooy tasawuf, fekk waaja nekkul mu tasawuf daal, waaye ñoo koy dajale jikko yi ba mu rafet, ñu daal présenté tasawuf noona. Amaana xëy na ci xalaatam tasawuf melul noona, waaye ñun ñooy bëgg a rafetal rek. Loolu nag dañ ko teel a leeral ci tàmbalima jotaay bi, wax ne liñ jublu ci silsila bi ñaari mbir la. Mbir bu njëkk bi mooy ki nga xam ne dafa noonoo ak tasawuf, daf koo dàq, daf koo bañ. Te wahabiyun yëpp benn fikra bi lañ am ci tasawuf, mooy du lu ma yoon wu jàdd la daal, jubul, yoon wu jàdd la, ay nit ñu réere ca ne. Léegi loolu nag silsila bi tontu la ci ñooñu. Tontu gi mooy ay boroomi xam-xam yu toll nii tànn wenn yoon sóobu ko, loolu lan lay tegtale? Mooy jubug yoon wa, jubug yoon wa. Ndax boroomi xam-xam yi nga xam dañ ci réer, bindi téere, jàngale, jàng lu ne, xam ba peeg ay fànni xam-xam, boroom xam-xam yañ jamono teel naw leen, comme al imam Ahmad nim nawee mutasawif yi nga xam ne jamonoonte na ak ñoom, ak di wane ne seen yoon wa mooy yoon, comme li ñu wax ne at tariqu ma kaana alayhi bishrun, kooku waxu al imam Ahmad la. Bishr al xaafi la mu newoon, imam Ahmad gërëm ko, gërëm lu ko itam. Kon ku wax ne yoon woowu yoon wu dëng la, yow da ngaa dëng yow, te dangaa noonoo ak diine ji ak dëgg. Loolu ak tontu la, maanaam silsila bi tontu la ci képp ku bëgg a jàddal yoonu tasawuf. Ma waxaat itam ne silsila bi tontu la ci képp koo xam ne dangaa jël ay say caaxaani bopp nga def ne loolu mooy tasawuf. Ndax boroom xam-xam yii itam ni ñu dañee ci riir, ni ñu sellee, ni ñu baaxee, loolu moo la won ne yoon wañu ne te yoon woowa mooy tasawuf, kon yoon woowa daray caaxaan néew ca. Kon lépp luy caaxaan itam bokkul ci yoon wii. Kon tontu la itam ci képp ku ci bugg a dugal say caaxaani bopp. Xam naa loolu mbokk mi da ko bàyyiwul xel ci tàmbalima bi, loolu la njëkk a tàmbalee, te loolu mooy solo silsile bi. Ñaari boor lay tontoo: tontu ki bëgg a salfaañe yoon wi ak di wane ne du yoon wu dëng ak di toppandoo sëriñi wahaabi yu ne yi ak yu mel noonu.
Tontu la itam ci koo xam ne lu lépp luy caaxaan rek ma nga ca tuddee loola tasawuf, ndax mag ñii ñu fi tudd amu ci kenn koo xam mën ngaa nekk ci caaxaan. Loolu lañ bëggoon a tàmbalee. Kon waxuñu ko rek pour attaquer benn nit boo xam ne dafa ŋàññi tasawuf, déedéet, dañ ko wax pour ñun ñi ci biir ak ñi ci bitti ñëpp ñu mën cee defaroo ci xam guñ xam yoon wii, ponkal yi ci sóobu. Suñ leen xamee ñu xam ne ñooñu mënuñu ne ci caaxaan. Kon lañu ne wér na mooy dàq waxu ñële, lañu ne duy caaxaan itam moo dàq ñi nekk ci biir ci caaxaan. Loolu mooy jubluwaayu mbir yi. Boroom xam-xam yi nga xam ne nag sóobuwuñ tasawuf te dañu ko gërëmlu mooy ñi nga xam ne bi ñuy am baatub tasawuf amul. Al imaam Abu Xanifa gërëm na tasawuf, mooy wax na ci ay jikko ak i mbir ak i melokaan yoo xam tasawuf bi ñëwee ñoom nit yi tasawuf ñoom loola ñoom ñoo ko jago nekk ca. Wéet, beru, dëddu àdduna ku mat sëkk, ju dëgmal Yàlla kese, jeex tàkk ci jaamu Yàlla, kooku nit yi tasawuf yi ñoo ko wéetoo. Man xawma ci taarixu kenn koo xam ne du mutasawif mel ni mutasawif mel ci jaamu Yàlla ak bàyyi àdduna, mosuma ko gis, mosuma ko liir itam. Ku ko liir itam da nga naan diw wahaabi la te silsilaam a ngi nii wala jaar-jaaram a ngi nii, nii la mel. Wala boog nga won ñu ko ci ñi fi ne, nga won ñu ko ci ñi fi ne. Ñun liñ bëgg a wone mooy tasawuf yoon wu jub la, wu sell, wu baax, wu woo xam ne ay caaxaan mënu caa nekk. Yoonu boroom xam-xam yi la ak nit ñu sell ñi, al ulamaa rabbaniyuun. Bépp képp koo fi gis muy sëriñ sëriñ lu te li tasawuf woote néewu ca benn yoon, man boolewuma ko ci li may sama liggéey de. Moo tax man du ma tontul nit, du ma défendre nit, du ma waxtaan ci nit ca mag ña rek, lu dul mag ña du ma ko laal. Léegi nag ku aw ci yoonu mag ña nag yow yaa aw ci yoonu tasawuf, ku aw sa yoonu bopp nag yow yaa aw sa yoonu bopp. Man sama liggéey ak sama wax ak sama défendre mooy tasawuf ak i gaayam. Loolu lañ mos a def itam. Tey nag ñi ngi war a ànd ak yéen ci sunu fukkeelu jotaay ak benn ci al imaam Zunnun al Masri. Kooku nag kenn la ci kàngaam yi nga xam ne dañu siiwee ci tasawuf, waaye nekkuñu ay jaahil yu dugg yu tëb dugg ci biir làng gi. Dañoo jàng ba xam ba fees dell door a sóobu yoonu tasawuf. Zunnunil Masri mi ngi tudd Thawbaan ibn Ibrahim, ñu koy wax Abul Fayd. Kenn la ci nit tasawuf yi, waaye ci sëriñ su mag sax su siiw sa ca la bokk. Boole nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo riwaaya Muwatta ci imam Malik, kon waxuk jaahil moom ca la bokk, moom Zunnun el Masri. Dégg nga ñu wax ne mi ngi faatu 246. Am ñu wax ne 245, sanata 245. Moom nag ku siiw la ci ay waaraateem yu yéeme yoo xam ne day defar xol ci saase ci wax ju rafet. Loolu itam nit yi tasawuf ñoo ko wéetoo, maanaam am waxin wu sell wu rafet woo xam ne boo ko déggee jooy ci saase Yàlla la lay yóbbu. Kooku gaa yi nag mën nañoo wax xadis bu wér, mën nañoo wax ñi ko tadifal, mën nañoo wax ilal yi, mën nañoo wax nangam ak nangam, mën nañoo wax baatu sunna, mën nañoo wax as-salafu saalih, waaye doo jooy de. Ñoo xam ne nag dañ lay waar ci Yàlla direct, sa xol bi jokk ci Yàlla directement. Man de gisuma wahabiyin bu koy def, du ci réew mi, du beneen réew itam. Ñi ma gis ñu mën a tooyal xol, man koo wax mu leer, waaraate yu yéeme. Am na ñoo xam ne bis bu ñu waaraatee junni junni ñooy dugg ci lislaam ci benn waaraate.
Kooku nitu tasawuf rek, man ci ñoom laa xam ci seen siyar loolu. Bëri na ci ay boroomi xam-xam ñoo xam ne ay kàngam yoo xam dañu siiw ci wax, ci waaraate. Zunnun Masri bi ci la bokk, Sidi Ahmad ar-Rifaa'i ci la bokk, Sidi Abdul Qadir Jeylaani ci la bokk, ñoo xam ne bu ñu waxee seen wax dana dugal ci lislaam ay junni junni ci benn jotaay.
يقول سفيان بن عيينة: كنت مع ثلة من العلماء عند أمير المؤمنين هارون الرشيد بدعوة منه، كان قد دعا ثلة من العلماء وفيهم سفيان بن عيينة إلى لقاء عنده. قال: ودخل فضيل بن عياض متأخرا وجلس إلى جانبي، وقد غطى رأسه يعني بستر. قال: فنظر إلي وقال: يا سفيان، أيهم أمير المؤمنين؟ لا يعلمه. قال: فأشرت إليه وقلت: هذا. فنظر إليه الفضيل وقال: يا حسن الوجه، أنت الذي أمر هذه الأمة والعباد بيدك، لقد تقلدت أمرا عظيما. هذه الكلمات ما هو وزنها أيها الإخوة؟ ما وزنها في البلاغة، في الفصاحة، في البيان؟ ولا شيء. لكن ألا تشعرون باللوعة في هذا الكلام؟ أنا أروي الآن رواية هذا الكلام، وأنا أقول هذا الكلام والتأثر يهيمن على كياني من هذه الكلمات. هذه الكلمات طرقت سمع هارون الرشيد، فاستعبر وبكى وتأثر تأثرا شديدا لما سمع. يا حسن الوجه، أنت الذي أمر هذه الأمة والعباد بيدك، لقد تقلدت أمرا عظيما. لو قالها زيد من الناس لن يتأثر به، لو قالها إنسان مثلي ينمق الكلام ويجمل الكلام لن يتأثر. لكن ما الذي جعل هارون الرشيد يبكي ويستعبر ويتأثر؟ لأن الذي الله كلمه في هذا هو الفضيل، فضيل بن عياض. هذا القلب قلب مشوي، قلب ملتاع بمحبة الله، ملتاع بالخوف من الله. فإذا تكلم زفرات كلامه تنتقل إليك، زفرات كلامه تؤثر في كيانك. من هنا أيها الإخوة كان لابد أن نعلم أن أدب الحوار وأدب الدعوة إلى الله لا يعتمد على مجموعة قدرات بيانية، ولا على فصاحة لسان، ولا على ذخر من العلم نخزنه في عقولنا. كم وكم في الناس يتمتعون بهذا كله فلا يؤثرون أبدا. دعامة الدعوة إلى الله شيء آخر. دعامة الدعوة إلى الله قلب فارغ من الأغيار، مليء بمحبة الله، مليء بالخشية من الله سبحانه وتعالى. نعم.
Kooku ku xam benn wahabi boo xam ne mën naa wax waxam def effet ba dugal kenn ci lislaam, xawma ko man. Waaw, ñu koy wax itam al abid al zahid, jaamukatu Yàlla bi nga xam ne du tay mukk, ki dëddu àdduna ba mu jeex tàkk. Moom moo njëkk a wax nag ci maqaamaatu ahlil wilaayati. Loolu moom du jikkoy ñeneen, bokkuñu ko, loolu mbiri tasawuf la. Axwaal yi ak maqaama yi ci booy dox jëm ci Yàlla nan la tëdde, moom moo ko njëkk a wax. Bi mu ko waxee ay nit jóg dal ci kawam, weddi ko, nangu nangu yu bëree bëri xew ca. Dégg nga, mi ngi faatoo Égypte nag, foofa nekk lañ ko denc itam. Kooku mooy Zunnun al-Masri radiyallahu taala anhu. Dégg nga, Laaj nañ ko itam sababu sóobu gii mu sóobu yoon. Boo gisee nit tasawuf yi seen jaamu Yàlla tar, dafa am fuñ jóge, dafa am fuñ nekkoon. Allahu yajtabi ilayhi man yasha moo leen fa jële, xëcc leen dugal leen ci daaira bi. Duñ ko gëmee, seen lépp nekk wàllu Yàlla. Dégg nga, dégg nga, ñu ne sababu tuubam nag daf ne dafa génn Égypte, Misr, dugg ci yenn dëkk yi ci àll bi. Ci yoon wi nag muy nelaw, mu xippi rek gis benn picc moo xam ne dafa silmaxa, du gis, jóge ci kaw, maanaam garab gi tàggoon, wadd ci kaw suuf. Am fi mu wadd nag mu affaire bi gasu def ñaari kii yoo xam ne benn bi or, benn bi wurus, benn bi xaalis moom moo ci génne. Beneen pax itam génne lekk, beneen bi génne ndox, muy naan fii di kii fee, di lekk fee, di naan fii. Te gisul kat Yàlla defal ko tawfiq, maanaam li mu soxla yépp di ballee ci suuf, moom mu koy jëfandikoo, donte mu xam ne kii Yàlla da koo tànn. Ca la tuubee nag, yéemu ci loolu mu gis. Nee na ma sax ci buntub Yàlla rek, tànneef googu ma gis mu tànnee ko ay malaaka ak njaay àll, laa bëgg amaana picc mi wala lii dafa sax ci moom ba Yàlla gërëm ko, ba lu mu soxla am ko, ba mu jege boroomam. Bunt boobu nag kon du fa jóge sama borom Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ci ay waxam nag wax yu bëree bëree bëri yoo xam ne danga koy dégg ñu koy wax, te Zunnun Misri moom moo ko waxoon. Bokk na ci loolu li mu wax ne ida saxat al munajaatu bil qulubi israxat al jawaarix. Su fekkee ne sa déeyante ak sa boroom ci sa xol wér na, sa cër yépp day noppalu. Day noppalu mooy maanaam dara dootu ko sonal ci jaamu Yàlla. Am na ñu wax ne ba mutasawif di wax suquutu takaalif, maanaam dafa am ñu koy interpréter wax ne suquutu takaalif mooy bàyyi yi la Yàlla toggoon nga bàyyi ko. Am na ñu wax ne xëy na ñi ko sàcc ci mutasawif yi, ñi nga xam ne ay caaxaan na leen ci dugaloon, ñu dégg gaa yi doon wax loolu, ñu topp ca jàpp ne suquutu isqaatu takaalif mooy nga dem ba bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi nangam, bàyyi nangam. Fekk na ñoom lañ ci jublu woon mooy istiraxatul jawaarix, maanaam dem àgg ci maqaama ci jaamu Yàlla boo xam ne yow amatoo coonay cër buy jaamu Yàlla. Dafa mel ne takliif mooy lu diis, lu diis loolu nag day dem ba wadd, ba nga xam ne li ngay def lépp da nga koy def ànd ak maanaam neex, maanaam day mel ne daal da ngay xéewlu, dootul nekk ab coono ay takaalif yu nekk ci yow. Ci la yonente doon waxee ne arihna biha ya Bilal. Dégg nga, maanaam dem ba julli moom moo koy wa ja'alta qurrata ayni fi salaati. Dégg nga, kooku nag taraajim yi ko tarjamaal dafa bëri lool. Boo demee ci taarixul islam bu Zahabi, boo demee ci wafayatul ayaan, boo demee ci ay téere yu bëree bëree bëri, da nga fekk ne ñu wax de Zunnun Misri, ñu wax ci moom lu bëri ak am njàngam ak ni nga xam ne noonu la fonke woon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ni nga xam ne itam noonu la amee woon relation ak borom xam-xam yi ne woon ci jamonoom, rawatina al imam Ahmad ibni Hanbal. Al imam al Qurtubi wax na ci, imam Qurtubi bi bind Tazkira wax na ci Zunnun Misri ci bi muy wax ci wàllu àjjana ak sawara, mu wax ne am na ñoo xam ne seen bi ñu faatoo seen janaasa yi, seen néew yi, maanaam nit ñi doon nañ ci bokk ci gunge ga pour yóbbu ko ci armeel ya, waaye itam gis nañ ay ndiiraani picc Topp néew bi ba fañ koy yóbbu. Mu ne bokk na ci ñooñu Abul Fayd Zunnun al Misri, bokk na ci ñooñu. Boo demee ci Xilyatul Awliya itam dana wax ne Zunnun al Misri mooy ki nga xam ne annaatiqu bil xaqaiq alfaiq liltaraiq, lahu alibarat alwathiqa wal isharat aldaqiqa, nadara fa abbara wa zakara wa zakkara fazdajar. Moom Abul Fayd Zunnun al Masri, daanaka lu ñu mën a jël ci ay téere yuy wax ci moom day bëri lool. Misaanul i'tidaal bu Zahabi, Lisaanul Misaan itam bu Ibn Xajar, ñooñu ñëpp boo fa demee da nga def tarjama ci Zahabi. Ñu ne Daara Qutni nee na moom Zunnun al Misri jëlee na ci Malik ay ahadis. Dégg nga, moom la ñuy wax Abul Fayd wala am ñu koy Abul Fayaad. Kon ku daan yëngatu la ci xam-xamu xadis, ku daan yëngatu la itam ci xeeti xam-xam yu bari. Moom la ñuy wax ne mooy wax ci turu yoon wi, ndax kàddoom gu sell, waxam yu rafet, jekku gum jekku xam-xam yi, radiyallahu taala anhu. Bokk na ci waxam yu siiw ya, buñ ko laajee nan nga def ba xam sa boroom, bi maada arafta rabbaka, mu ne araftu rabbi bi rabbi, maa ngi xamee Yàlla ci Yàlla. Relation yu rafet yooyu ci li nga xam ne moom mooy al imam Ahmad ibni Hanbal radiyallahu anhu, bokk na ci itam daana ñëw di ko seet si ci bi mu nekkee ci prison bi. Nga xam ne ñoom ñaar maanaam ay lien yu dëgër ci bëggante ci Yàlla ak soppante ak nawlonte moo doxoon seen diggante, ñoom boroom xam-xam yooyu, niti sufiyanke yooyu ak boroom xam-xam yiñ jamonoon teloon comme al imam Ahmad ak ay boroom xam-xam yu ni mel, radiyallahu taala anhu wa arda. Kon mën nañu taxaw foofu ci Zunnun al Masri. Boroom xam-xam la, jàng na, nettali na, jàngale na, waare na, ràññee nañ ko ci boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi naw nañ ko, te moom yoonu tasawuf bi la soobu, bokk sax ci ñi nga xam ne ñoo gën a wax ci wàllu tasawuf ak wilaaya ak yu ni mel. Nekk ñoo xam ne seen waxtu, seen jamono dañ leen a ràññee ci xam-xam, ràññee leen ci fegu, ràññee leen ci yar ak teggin. Façon yiñ ci amee nag ñoom ñi di tasawuf yi, kenn ñun amuñu kenn ku mel na ñoom, wala kuy dox seenu doxin ku nekkul mu tasawuf mosuma koo gis. Ku ko am itam da ngay wax diw sàngam daana ko def. Waaw, kooku mooy Zunnun al Masri. Ba ëllëg ñu ñëw ak keneen ci borom xam-xam yi nga xam ne dañu sóobu yoonu tasawuf, radiyallahu anhum ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.